Président, suukar cher na. Président, meew mi cher na lool. Président, diwlin cher na. Président, coupure yi bari na. Président, ndimbal la nu soxla ñu wàññi ko waay ñoo ngi dee doxal doxal.
Ci la xeemeeme jël ay position ci politique ba tey jii ñu koy gis muy continuer di jël ay position ci politique. Jàpp naa ne askan wam ko doon yuuxul nag ba tey wenn askan wee ñi ngi fi di sonn comme niñ sonnee.
Waaw.
Ngir Yàlla nag, maanaam nit moom boo mënee jaay sa bopp it bul jaay saw làmmiñ. Waaw, dégg nga.
Waaw.
Kon nag te moom way la wax ak sénégalais yi, waykat la.
Waaw.
Moom moo kenn forcé wu ko woon tamit muy way ay actualité. Moom moo gis ne da koo war di def.
Waaw.
Kon nag ñi ngi koy xaar.
Waaw.
Bi ci des mooy maanaam duggug maam góor itam amit bari nay jàngat nag, loolu waroon naa cee am yat jot ya temps bu yaatu. Gis nga maam góor dafa mujj dem ba soppaliku maanaam porte parole APR.
Dugg maam góor. Waaw.
Voilà, loolu nag li ko def maanaam wanewul lu dul échec ci wàllu communication gu APR, échec.
Porte parole ba. Échec ba.
Échec sax ci tous les kii.
Échec.
Waaw, xam nga maam góor dafa dem ba gis ne moom fekkiwul gaa yi de, gaa yee ko fekk si.
Waaw. Waaw. Gaa yi ko
Maanaam opposition débat technique la woon. Teg ñii teg ay chiffres, ñoom Abdou Fall, Babacar Gaye, gaa yi di coow génn chiffres yi nga xam ne da ngay toog di root lu bari.
technique ko. Waaw.
Ñu jékki-jékki nag bi fi APR ñëwee lañ ko jëlee ci débat technique andi ko ci débat dagg sant.
Waaw.
Te loolu moom maam góor lañ ko dàq fop. Waaw, tuumaal sam nawle ak xas ko rek ak coowoo noonu, loolu moom mën na ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mu daal di dugg. Boobu biñ gisee bi mu duggee da cee am place trop. Da ngay gis saa bu sorti bu mag bu ko Sonko defee, bu subaa maam góor ay génn tontu ko ak Gaston Mbengue. Man nag damaa xamul lu ñuy xoolee ba seen kàddu gi mujj ci ñaar ñooñu.
Waaw. Maam góor ak Gaston.
Te loolu nag logique nangu na ko.
Loolu waaw.
Wax naa la ñaar ñoo ko yor de, kii way ak kii bëre.
Nga ne ba kàddu yu APR di mujj ci ñaar ñooñu. D'accord.
Waaw, waykat baa ak bërekat baa leen ko yoroon léegi.
Woykat baak bërikat baa ko yor.
Waaw, léegi nag
D'accord, waaw.
Macky Sall ci boppam, maanaam man damaa gis ne wax naa la léegi mook Alioune Badara Cissé dañoo am jafe-jafe. Gis nga Macky Sall dafa mel ne dafa am problème ak boroom xam-xam.
Waaw. Borom xam-xam lu tax?
Waaw, man loolu laa gis.
Nu mu amee problème borom xam-xam?
Gis nga dafa am exemple bu ma lay jox Sanjoogu. Gis nga Abdou Diouf bi muy nekkee Sénégal, taabalu conseil des ministres am boo fa demoon, boo gëmmee ñëw jàpp kenn, koo jàpp ci taabal ji rek mën naa yor Sénégal.
Waaw. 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 Waaw.
Abdou Diouf ay ñoom Djibo Ka, Tanor Dieng, ay Sagbou Dieng, ay ñoom Sankole, ay ñoom nu mu tuddati,
Waaw. Ci bokka. Tanor, waaw. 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 Ay ponkal ko wëroon. Habib Thiam ak ñooñu.
ay ponkal, ay ñoom Habib Thiam premier questeur, dégg nga, ay ñoom waay ki santoon Senghor, xaaral dina ñëw.
Waaw, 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 waaw. Baax na du lim ko, waaw.
Ñooñu la Abdoulaye Wade, la Abdou Diouf doon àndal, dégg nga,
Waaw. Waaw.
Adrien Senghor, ñooñu la Abdou Diouf doon waxal, nga xam ne ñoom lay toogal ci taabalu conseil des ministres.
Adrien Senghor, waaw.
Koo fa jël rek mën naa nekk président Sénégal.
Waaw.
Abdoulaye Wade ñëw doon na rax sax ay cuune moom léeg-léeg, waaye boo gëmmee bu fa fukk toogee, boo moytuwul juróom-ñett ñi ko jël mën naa nekk président.
Waaw. Waaw. Waaw.
Macky Sall, Idrissa Seck, ay ñoom Ablaye Diop, Habib Sy, ay ñoom
Dëgg la. Waaw. Waaw, ñoo ñëpp ay borom xam-xam la.
ñooñu, ay ñoom Mame Madior Boye, ay ñoom
Ba waaw, ay borom xam-xam, waaw, ñoo fa daan toog, waaw, waaw, ñoo daan toog ca taabal ja.
Hadjibou Soumaré, ñooñu la ñoo daan toog ak ñoo nekkoon. Macky Sall buñ toogee conseil des ministres, boo gëmmoon ñëw jàpp koo jàpp ca taabal ja, boo ko joxee quartier du dox.
Waaw. Ah. Koo jàpp taabal ji.
Taabal yi Macky Sall jooju ñuy defee conseil des ministres, boo gëmmoon koo jàpp boo ko joxee quartier du ko doxal. Billaahi wa barke sëñ Tuubaa kafuma, lu wér laa la wax.
Wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg. Waaw, Mame Mbaye Niang attanut quartier.
Maanaam xoolal, dama lay wax président boo xam ne yow, président boo xam ne
Seydou Gueye attanut quartier. Wax nga dëgg yow. Eh, c'est pas la amuñ am attanuñ quartier, c'est vrai.
amu ci ku mën a doxal quartier. Waaw,
Ay xusma ñàpp pire fa ne.
waaw.
La ilaha illallah.
Léegi gis nga koo xam ne yow Mankeur Ndiaye anam nga ne dàq naa ko.
Wa nga dàq nga ko.
Abdoulaye Seck ministre agriculture ba woon nga dàq.
Dàq nañ ko.
Ana ministre Bamba Kane nga ne ma ngi ca conseil, maanaam ñi mënta dàq sax conseil la leen def, nga xam ne at mu ne benn yoon nga koy séen.
Dàq nañ ko, waaw. Waaw, conseil la leen def nga génn ki.
Ah, ana ay Awa Marie Coll Seck nga football mu dem.
Waaw. Bu dàq na ko. Waaw, wallahi ay borom bëggul xam-xam.
Ah, ay ñoom Mankeur Ndiaye. Ah, ñu
Waaw, bëggul xam-xam. Macky dafa bëgg ëpp ñëpp xam-xam.
léegi ana ñu am xam-xam, ay Alioune Badara Cissé, Mimi Touré, ah Aly Ngouille Ndiaye, ñii boo leen amee ci parti liggéeyloo woo leen, mais ñan ngay liggéeyloo?
Moo tax ay cuune lay daje. Nga dàq, macha Allah. Waaw, dàq nañ ko. Ale ngay bay ma nga ca tool ya.
Ñan ngay liggéeyloo? Est-ce que xam nga ne man xam naa ñoo xam ne koo bala boog koo xam ne nii université la jóge, première liggéeyam PCA la LONASE, première liggéeyam jël may yuuxu loolu ñu jële ko yóbbu ko ca ab jox ko poste ministre muy doxal.
Waaw. Seetal ma lool. Première liggéey.
Koo xam ne première liggéey koo xamul dara.
Allahu akbar.
Macky li muy bëgg mooy
Ay cuune.
Maanaam nekkal cuune. Déggal ndigalam ba nga xam ne bul ko maanaam bu toogee conseil des ministres. Taman ministre nee na ma. Ba ci Abdou Aziz Tall dàq na ko.
Waaw waaw ndeysaan.
Ah, ministre nee na ma. Macky Sall bu toogee bañ daan toog conseil des ministres, ñi daan wax déet ñëpp dem nañ.
Dàq na leen.
Waaw.
Ñu waaw yaa fa des.
Waaw yaa fa ne.
Moo tax réew mi ko nekk ci guuta.
Moo tax waa réew mi ne déet.
Macha Allah.